Ñu rappeler juste que ne yàgg nga di wax ne plan Orsec bi ñu andi woon ni solution du solution, ndax lekkukaayu xaalis la, ba sax tegoon nga un programme bu nga xamante ne ni pour court, moyen ak long terme. Dinañ ci gën a xóotal. Léegi dama bëgg nga wax ñu sa jàngat ci par rapport ak inondation yi ren ak daaw, engouement bi amoon ci solution yeeg président de la République, déplacement ak yu mel noonu, dans un premier temps.
Jërëjëf. D'abord li may jëkk wax mooy ni daaw, bu ngeen seetloo ni population bi sonne woon jóg, waa Kër Massar jóg, mu wane mu dem ba nga xam population bi ñëpp dañ nekk situation boo xamante ni vraiment c'était difficile. Le président de la République ba mu jógee, li mu jëkk wax mooy pour calmer le jeu, au lieu mu wax problème inondation, dafa ñëw wax problème mu départementalisation Kër Massar pour calmer les esprits. Et ba ñu jógee ci loolu, ministre Oumar Gueye tëb na wax ni cette fois-ci on a un plan boo xamante avec le projet, wax programme yi nga xamante ne am yëpp pour ndox mi war a jeex. Ñu dellu si waat di wax même ay problème urbanisé, nu mu traité, ay zones yi nga xam ne dañ ko aménagé ak ainsi de suite. Tey jii bu ñu xoolee li nga xam moom la fi waxoon ak li nga xam mooy li am, déjà wane na ni déjà ñoom ba ñuy wax amul fu ñu ko wékk sur un plan projet pour woon ko loo xam ne dañ ko planifier par rapport à des objectifs bien définis.
Bien défini.
Boobu benn la. Ñaareel bi, li ñu si jàngataat mooy projet yi nga xam ne doon teg actuellement nii. Damay joxe benn exemple rek: le PIS 2 nga xamante ni surtout côté Diamaguène Sicap Mbao, am na projet de canalisation boo xamante ni entreprise bi choisir nañ ko, plan yi pare nan, mais ba léegi entreprise yi mënul démarrer Diamaguène Sicap Mbao. Donc ça c'est un problème. Te am na projet yu bëri yu ñu tegoon yoo xamante ni boo xoolee ba nga koy laata commencé, presque nawet ñëw na. Foofu lu mu nuy indi ñu xalaat jàngat bi ñu siy def mooy est-ce que ñi xam nañu li ñuy def, muy benn bu jiitu. Ñan ñoo koy def? Beneen bi si des, est-ce que ñii li ñu wax ni milliards yi ñu wax ni moom la ñu def si projet, est-ce que xaalis am na? Parce que je crois que sa population bu fekkee ne am na daf foo xam dafa toll, nga war a toog, nga war a jiite réew, nga ni am nga ay milliards, bu fekkee ni par exemple milliards yooyu lu dëggu la, kon tey jii problème mu inondation kenn waxtu ko. Beneen bi si des mooy boo leen dégloo ñoom ñëpp seen wax si lenn lay tombé: gestion des inondations, gestion des inondations. Maanaam booy xas booy wax gérer rek, dara dafay nekk nga koy gérer. Te ñun lu ñu soxal du dara nekk fi ñuy gérer. Li ñu soxal mooy mbir mi dañ fi ba nga xam te kenn dootul waxati gestion. Ay plan yooyu nga xam moom la ñuy teg. Li nga xam moom mooy problème bi yépp, li ko indi mooy un mauvais plan d'aménagement du territoire. Te loolu dama yàq di ko wax ndax le directeur de l'aménagement du territoire am na ay at yoo xamante dafay toog di wax naan on a un très bon plan d'aménagement du territoire. Ñu toogati daaw jéeg mu wax ko, doogati presque ren ñu soog a wax ni bon, vraiment léegi ñu ngi ci validation, léegi ñu pare le plan d'aménagement du territoire, léegi ñu valider ko. Ba ci année bii lañu soog a valider ñoom plan. Donc ça veut dire que li mu doon wax naan am nañ plan d'aménagement du territoire yépp, dara amul si.
D'accord, plan d'aménagement du territoire boobu sax dinañ ci ñëw, mais naka ngay jàngatee ci ñoom seen réponse wala ñenn ñi ci ñoom di wax ne en une année mënuñu ci jëlee ndox mi ci banlieue bi yépp, donte sax on peut dire que ne ay avancées am na par rapport ak Kër Massar ni mu meloon daaw?
Xam nga mooy li ma wax rek. Gis nga dañ lay wax ne aménagement territoire, xam nga mooy lan? Mooy territoire bi nga am. D'abord li nga war a jëkk sedd cër mooy nit ñi fay juddu. Ñaar ak seen i activité ak nekkin bi nu war a nekk par rapport ak espace bi nu am. Donc suñu xoolee ñoom ban année lañ leen fal. Année boobu yëpp ñu wax problème inondation. Donc tey jii waruñu woon toll foo xamante ni maanaam gisuñu ay canalisation yoo xam dafay dugg ci biir banlieue bi comme ni mu nekkee biir Dakar. Donc bu ñu xoolee mooy ñii maanaam planification.
Moo xaw a des.
Du seen
Du seen problème. D'accord, dinañ ko gën a yaatal. Dañuy jox kàddu gi Ndeye Diwén Ndaw, su ko defee mu mën a tàbbi ci waxtaan wi ginnaaw bañ la nuyoo.
Merci beaucoup Mouhamed. Man tamit maa lay nuyu, nuyu waa plateau bi, nuyu suñu invité yi Ibrahima Anne ak Abdou Biram. Donc Ibrahima, wax nga ko, bi ñu valider plan d'aménagement bi yàggul, alors que plan décennal bi li ci des pratiquement benn année moo ci des. Est-ce que tey loolu du indi njeexitalu ci ëllëg nan la ñuy defaraatee fii askan wi toogee?
Mais déjà xam nga dañu nekk ci période boo xamante ni c'est le retour du cycle de la pluviométrie.
Maanaam bu gis nga jamono ni muy dundee ak environnement ni muy doxee, dafay dem ba foo xamante ni dafay am ay sécheresse yu ñëw ñu tegaloo. Mu dem ba foo xamante ni bu ñu fa tolloo, sécheresse yooyu day dem nànk-nànk, ndox mi di ñëw nànk-nànk. Mu ngi si xëy loo 89 la ndox yi di commencé ñëw. Quatre 89, quatre vingt, non, 99, en tout cas daal c'était 89. En 89 la ndox yi commencé di ñëw, di ñëw ndànk-ndànk, di installé, di installé wu ba aujourd'hui. Boo xoolee li nga xamante ni mooy prévision météo, nee na ni yeneen ndox ñi ngi ñëw. Te gis nga bu ñu deful ndànk, actuellement zone yi nga xamante ni moom la ñu aménagé, te aménagé fu ñu ko warul aménagé ak ni ñu ko aménagé ni mu bonee, dana dem ba foo xamante ni zone yooyu yëpp danañ retrouver seen vocation naturelle, mooy seen vocation bi nga xamante ni maanaam place ndox la. Te gis nga bu ñuy wax développement, développement dafay wékku si technologie bi nga xam moom lañuy teg, parce que gis nga fépp fu doon place ndox, ni technologie bi avancé, nga xamante ni ndox yooyu dafa daan taafee. Da ngay dem en Europe par exemple, je te donne l'exemple, en Lausanne, da ngay dem foo xamante ni dañ naan la fii place ndox la woon, mais tey jii boo fa jaaree da nga gis ay tali ñoo fa jaar, ndox yi ñu ngi ko defal canalisation yoo xamante ci suufu suuf, mais comme rivière boo xamante ni dañuy circuler ci biir te nit ñi duñ ko yëg. Donc tey jii li nga xamante ni moom la nar a am problème mooy problème mu ñi nga xamante ni ñoo logé, maanaam fi ndox yi nekk, ak ëllëg fan lañu war a mën a defar pour war leen mën leen fa teg. Te yooyu dafa lay indiwaat encore si maanaam décongestionnement maanaam territoire bi nga xamante ni mooy territoire de Dakar.
D'accord, ñu ngi wax lac Waruwaay, lac Curuur, di yenn solution yoo xamante ne dañoo dégg autorité à chaque fois di ko brandir, mais paradoxalement aussi gis nañu ay dëkkuwaay yoo xamante ne ni foofu ay réceptacle ndox la woon, fu ci mel ni fii rek zone de captage.
Mais xam nga déjà zone de captage, xam nga dañuy wax ne en aménagement territoire, boo xoolee dafay am espace yooyu da nga koy bàyyi. Ak noo mën a aménager, nit ñi bu ñuy dëkk, espace yooyu waruñu fa dëkk. Bu jiitu mooy place ndox yi. Beneen bi si def, même booy def sa urbanisation, am na ay place yu mag yoo xam ne da nga ko war a bàyyi, yoo xamante ni place ndox la, mais lu ñu koy tuddee ay bassin à eau la, mu ngi doon comme zone de captage. Am na foo xamante ni aussi zone yi da nga koy bàyyi pour en cas de catastrophe. Par exemple foire bu ngeen xoolee ni ñu ko tëggee woon, dañu bàyyi espace bu rëy si ginnaaw mu yaatu. Xam nga loolu lan moo ko tax a jóg? Parce que Dakar tëju na tëju goo xamante ni place yooyu bu amee catastrophe, amuloo fenn tey foo mën a jël nit ñi nga rawale leen fa. Or zone boobu nga xamante ni mooy zone foire bi, c'était dédié pour que bu amee catastrophe ñu mën a jël nit ñi am foo xam ne.
Mais foofu moom am na ay saafara.
Beneen bi si des mooy fi nga xamante ni dañ fa war a waruñ fa dëkk, nit ñi dëkk fa. Boo xoolee mooy côté nu mu tuddati, côté Yoff bi, am na foo xamante ni voies yi dafa obstruer totalement, parce que urbanisation, gars yi dañu bàyyi ñu tabax n'importe comment. Donc C'est un grand problème aujourd'hui bi nga xamante ni moom mooy posé wu.
Ça aussi c'est un problème.
Te gis nga bu ñu demee ba ci yàgg, xam nga pouvoir yi, li ñuy def en général mooy li nga xamante ni dañuy jël maanaam objectif yi ñu war a viser ak objectif yi ñuy viser dafa dul bokk. Parce que gis nga normalement su fekkoon ni seen objectif principal dañ ko def assainissement, aujourd'hui assainissement boobu ñuy régler mooy dem ba mën na leen falaat. Mais ñoom pour ñoom, comme nit ñi duñ ko gis, yaakaar nañ ni buñ ko defulee, buñ ko defee comme dafay suru, nit ñi duñ ko gis. Donc seen prochaine élection, ça va poser des problèmes.
Parfait, dinañ ko gën a yaatal. Dañuy jox kàddu gi moom itam Fatou Abdou Ndiaye mu tàbbi ci waxtaan bi ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Fay nañ la bu baax, Mouhamed. Alors ñu ñëw ci monsieur Diop, ginnaaw monsieur Anne bi ñu la nuyoo bu baax a baax, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kër.